Si ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Man Aram Pouy laa tudd.
Aram Pouy, ngay jaaykatu jën Caaroy Gaar. Nee nga da nga xëy jaayoo leen benn jën.
Laa jaayuñu dara, ñu ngi ñun ñëpp yem na suñu bagage di dem di ko yóbbu nii si kër ga. Kenn jaayul dara, ñun ñëpp a nga toog. Boo demee Caaroy Gaar say nga gis nit ñi fan toog, kenn jaayul dara, wóor na Yàlla. Fi mu ne nii ñëpp yàqal nañ ñëpp ne jën yi dafa am feebar, te jën yi tamit amul feebar. Ñun marché lañ dem jënd jën ñëw, waaye boobu ba tey kenn jaayul. Noonu nga ni yemoon suñu bagage, noonu lañ koy jëleewaat nii toll nii, waaw.
Léegi ñiy jënd ñëpp fan la ñuy lu ñuy?
Baaru yàpp ba daal lan jël tey. Nee na ñoom ñëpp ku nekk yàpp ngay jënd. Nee na tey jën yi du ko jënd, nee na yàpp la ñuy jënd. Te loolu tamit ñun suñu jën yi, suñu xaalis lépp day diig, ndax ñun jaayuñu jën yi. Jën yaa ngi ñun ñëpp dañ kaa yenu yóbbuwaat, waaw.
Fajar ngeen jóg dem wuti jën?
Fajar la ñuy jug dem jëndi jën. Bu ñu ñëwee tamit duñ jaay. Loolu tamit neexul. Ñu ne lii jën yi dafa amee feebar. Jën yi amul feebar, jën yi moo amul benn feebar moom, te feebar bi sax wér na, ñi ko amee woon wér nañ, waaye ñu ne dan jën yi tamit dafa amee feebar, te jën yi amul feebar.
Muy situation bu métti, lan nga bëgg a wax waa population bi?
Moom yàpp moom kenn mënu see dunda. Ku ne day dunda si yàpp, loolu mën la nekk. Xam naa ko jënd tey, bu subaa tamit doo ko jënd. Ku jënd tey yàpp, bu subaa doo ko jënd. Xam naa.
Suba da nga fas yéene dem jaay waat?
Ah, man bu subaa naa xooli waar rek, bu dee man maa jaay kay, ma dem jël sama jën rek dem denc ko, togg ko.